Yi maay borom nangam, ah, li naan bërigo bu def dëgg du.
Xam nga loolu jaru ko. Loolu ñi koy def dañuy def xëy na pour ut li ñuy woowee buzz. Mais bis bu ne nit am rab ñëw fi génn, koo xam ne buy dugg dañ koy jàpp ci kër gi, buy génn mooy doxal boppam kafre, jarul film, jarul wone. Te wor ma boo ko amee ci ñiy faju ci yow, dana la jomb sax nga leen di filmer di leen wane ci yenn anam yi. Kon képp koo gis mu di ko def rek, jàpp naa ni mun na ko ba wala nit la koo xam ne buzz la ci wut. Te mun naa ñàkk.
Dëgg la.
Ndax bësu Yàlla moo gën bësu nit ñi.
Wallahi, wallahi, ndax bësu Yàlla moo gën bësu nit ñi. Kon loolu lu wér la, ndax sama borom ku mu yëkkati dootoo wàcc. Ku mu wàcce it dootoo jóg. Kon dégg ngeen wax su feebaree nopp ya koy dégg ñoo koy faj. Wax ju tegu ci xam-xam, ànd ak dal te leer, yaakaar naa ci Nuuru Salaam lay bàyyi ko di Cheikh Ousmane Touré. Numéro mu ngi affiché noonu ci barre écran bi di 77 596 19 19 wala 76 148 62 64. Mi ngi ci Brioche Dorée bu HLM bi. Soo ñëwee ba ci Brioche Dorée bu HLM bi rek, romb ko tuuti, fast food bi ci topp rek, taxawal woote, jël numéro téléphone yi nag daa gën a wóor, ndax ku ñëpp di soxla da ngay njëkkante jël numéro téléphone yi, làmb ko ba noppi door a jóg. Cheikh Ousmane, ma bàyyi nga daaneel fi nga toll ci rab ak loo ci yokk, ñu door a jàll ci beneen tomb.
Donc loolu mooy phénomène bi rab di daanelee doomi aadama. Léegi nag rab boobu dañ koy dindi. Dañ koy dindee mooy nit ki dañuy fexe ba rawaanam bi feebaloon ba mu juddoo ba rab am accès ci moom, rawaan bi fort à 100%.
Ak lu mu ko lor, lu mu def ak moom.
Ak lu mu ko mënti lor ak lu mu yàgg-yàgg ak moom, bu rawaan bi fooraatee rek rab bi génn ci jëmm ji. Kon du kenn kuy génne rab ci jëmmi nit. Waaye rawaan bi nekk ci jëmmam te feebal ngay dooleel, bu doolee rek génne rab bi.
Dëgg la.
Kon phénomène rab, doomi aadama amu ci àtte, amu ci sañ-sañ. Li mu mun mooy far ci rawaan bi, dooleel rawaan bi, rawaan bi xeex rab bi, mu génn ci jëmmam. Kon lii mooy phénomène rab.
Dëgg la, ndeysaan. Kon mbokk yi, lii mooy phénomène rab. Rab ñii naan ko jinne, ñii naan rab, ñii naan àndandoo.
Ñii naan àndandoo.
Waaye kon nag ban la ci bu mu ci mën di doon, seeti ku ko xam, ku mel ni Cheikh Ousmane Touré borom Nuuru Salaam, mu seet ko xool ba ni la lii la tàqale la gàllankoor ba ak jafe-jafe ba. Dafa gën nga dem ci kuy làmbatu mujj faa doon saafara jur jàngoro. Cheikh Ousmane, gannaaw rab day gàllankoor, di bëri nu muy ja indi ay jafe-jafe ci nit. Maanaam tuur deret bi. Léeg-léeg ñiy faj rab dañ koy def, ñiy ñaan dañ koy def. Léeg-léeg ñu digal ko nit. Mais est-ce que dinañ digal nit tuur deret te fekk gënul ci moom, wala ñu tuural koo xamante ni leneen lañ ko defal te fekk tuur deret a gën ci moom? Tuur deret bari na ci dëkk bi loolu jamono ji.
Bari na ci dëkk bi, coow li bari na. Ndax seetaan naa ci télé ci weeru koor gi, kon nit ñi ñu bari am yaakaar ci moom, mu taxaw wax télé ouvertement ne nit duñ ko tuural deret. Man ma di ko delloo laaj bi, di ko laaj moom ban nit lay wax, ndax moom bi mu juddoo baayam dafa rey xar tuural ko, ngénte ko.
Dëgg la.
Moom bi mu demee ba am doom dafa tuur deret xar ngénte doomam. Bi baayam génnee àddina dafa rey nag tuur deret dajal baayam.
Dëgg la.
Yamut ci loolu, événement religieux yu mag yi fi nekk, bu jotee li ngay njëkk xalaat mooy nu mu gënee màgg ta sell ci tuur deret, moo xam ci géléem ba ci ganaar.
Wallahi.
Li ko dalee Touba, Medina Baye, Tivaouane ba wëral fu nekk ci àddina.
Wallahi, wallahi.
Te ñooñu nekk ay waarisu Muhammad yow du ñu dox mukk ci loo xam ne réer la. Fu yonente bi tegoon seen tànk rek la mag ñoon teg seen tànk. Te bàyyil foofu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne wax na ne jaaru lu dul ci ndigg ñoo xam ne tànneef lañ ci seen jamono. Ulamaaw siré dañu nettali ne maamam bi mu jaayante woon ak boroomam ci ñaan 10 doom yu góor, na bu ci ko Yàlla nangoo dana saraxe kenn ki jaayanteeg boroomam. Bi ñaan bi jàppee, ñu laaj ko bakkenu Abdoulaye, muy waayjur bu góoru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ana lan la jotee bakkenu Abdoulaye? 100 gëléem.
Wallahi.
La ko échanger le tour seen deret contre dundu ki nga xam ne mooy waajur yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Te yonent wax na ne du nekk ci ndigg ñoo xam ni ay ñu réer lañ, anil moxtaaril moxtaaril moxtaar. Waa kooku ñu tuural deret baayam ngir baayam dund. Moom mu wax ni ulamaawu siré ci bi ñuy layal gàmmu wax ni bu bis bi ñëwaan daan na rey benn gàtt bokk kook saxaaba yi ci màggal bisu juddoom. Mbooleem mag ñu baax ñi ci réew mi bu seen bis yi jotee ñuy rey gileem ba ci ginaar.
Sante ko.
Nit ñi di ngénte di tuur deret. Yow nga ne nit duñ ko tuura deret, yow ba nit ngay wax?
Question la.
Réew mi dañuy tàllal micro wala dañuy jox kàddu ñoo xam ne li ñuy wax xamuñ ci dara.
Wallahi.
Te dañoo war a noppi ci li ñuy wax. Tuur deret dafa bokk ci jaamu Yàlla yi gën a kawe. Kon doomi aadama dañ koy tuural deret.
Nit dañ koy tuural deret. Tuur deret nag am na lépp loo gis, am na nuuraaniya, am na zulmaaniya.
Tuur deret dafa am bu ñuy def.
Am na boo xam ne jaamu Yàlla kese la, am na boo xam ne nag jaamu iblis kese la.
Teqantel ñu ko.
Waa, xam nga ki tuur deret tey, ki am rab, bu ñëwee pour nga dindi rab bi ci moom, da ngay tuur deret, saraxal rawxaan bi, saraxaloo rab bi, rawxaan bi ngay tuural deret.
Dëgg la.
Sëriñ yi wér nekk ci wàllum asraar dañuy tuur deret ngir seeni rawaan lu ko renforcer.
Dëgg la.
Rawaan bi ngay tuural deret, loolu ci nuuraanee la. Waaye ki nga xam ne zulmaani la, da nga ñëw ci ay jalang fétiche, damaa bëgg a tàq am alal ci ren ren, ñu ne la da ngay indi nag. Kooku buy rey nag bi du wax sax bisimilah rahmaani rahim. Ba mu ko reyee rek déjà yow yàbbe xalalul ngir jullit lekk ko. Zulmaani ngi noonu. Ñenn ñi dañ koy sànni ci jalang bi, jalang bi rey ko, duñ ko rendi, jalang bay muucu deret gi ba mu jeex, jëmm ji nekk medd ñu sànni ko. Loolu zulmaaniya la. Kon loolu mooy différence su nuuraaniya bi ak zulmaaniya bi. Tuur deret ci wàllu nuuraaniya amul jaamu Yàlla gu ko gën a kawe. Boobu dara new ci. Ñi koy aay mbindee fii dañoo xamul dara ci li ñuy wax.
Mbaa ñu dem ci ku ko xam.
Mbaa ñu dem ci ku ko xam. Léegi nag nit ki dana dem ci sëriñ, ñaanloo ko, sëriñ bi tuurloo ko deret ngir yëfi boppam moom sëriñ bi.
Ah déet waay.
Waaw, bëri na ci réew mi.
Cheikh Ousmane, may ma. Mbokk yi, dégg ngeen li Cheikh Ousmane wax. Nee na nit dana dem ci ab sëriñ di ko ñaanloo ngir sa mbiri bopp. Sëriñ ba xool ay mbiram, xam la mu war a génne, digal la sarax boo xam ni bu la ko defloowee, tuur loola deret ngir moom sëriñ ba mbiri boppam la. Yaakaar naa ki ko wax ab seex la, te it ku xam milieu bi la, te it ku am xam-xam la. Nañ déglu mu saraañu foofu, ndax nit ñi sonn nañ, wër nañ ba dajal. Cheikh Ousmane.
Xam nga da nga koy gis, da ngay gis nit ku la ne man wër naa fu nekk, saraxe naa lu ne. Wala nga ñëw nga seete ko ne ko sa saraxkat xar bu weex la ñuy rey, mun la xar bu weex semaine bii rek rey naa ko, te aajoom faju. Te yow bi nga xoolee gis nga ne sarax bu weex mooy doxal mbiram. Kon xar bu weex bi mujjee génne duwul woon ngir boppam.
Dëgg la.
Saraxu sëriñ ba la woon, mu jaarale ko ci nit. Bëri na sëriñ ñu koy def.
Ci Yàlla.
Soxla kaamil ngir seen daara, dem na nit da nga war a génne 200 nangam kaamil, fekk na moom moo soxla ay kaamil ngir joxe ko ci daaraam.
Ndeysaan.
Soxla sa sarax parce que yaa ngi weddu turu jalaal, soxla nga tuur deret. Nit ki ñëw nga génneloo ko nag, fekk na nag ba duwul woon ngir boppam. Parce que sarax bu nekk lañ cay yéene rek ca lay dem. Bu fekkee yow sëriñ bi bi ngay def sarax bi sa bopp nga ko yéene, sarax bi ci sa bopp lay dem.
Dëgg la.
Waaye boo ko yéenee jaamu Yàlla gi am yaakaar ci yow, ñëw taataan la sa ay ngëneel, tawat la problème am, nga bëgg ko dimbali, boo ko yéenee rek sarax bi dem ci moom.
Ndeysaan.
Kon loolu mooy différence.
Dëgg la.
Kon doomi aadama dañ koy tuural deret ci lu wér, waaye nag ci yoonu nuuraaniya.
Dëgg, mën na cee faj aajoom.
Moo gën a gaaw ci ñaan Yàlla. Dañuy wax ne ñaan Yàlla bu dee fas bu booy, maanaam bu dee dox jëm ci bërëb la, tuur deret mooy fas bi ngay war. Maanaam tey boo jóge woon fii jëm Masaalikul Jinaan, kii dox, yow nga war fas, xam nga ne ki war fas a gën a gaaw.
Waaw.
Saraxe maanaam tuur deret noonu la mel ci ki war dox jëm fenn.
Dëgg la.
Maanaam yow fa nga jëm mooy soxla nit ki faju. Soxla nit ki faju, jàppal ne saraxe nag tuur deret mooy waruwaay bala fay yóbbu. Kon ñaan Yàlla du dem sans sarax tuur deret.
Dëgg la.
Képp koo gis mu di ko dàq xamut asaraar dara.
Dëgg la.
Waaw, kon lii moo am, doomu aadama dañ koy tuural deret.
Doomu aadama dañ koy tuural deret ci ku ko xam. Mbokk yi, kon képp kuy diingat la ngay diingat, ndax laa adri nisful ilmi, ñu laaj la nga ne xaw ma wala sama xam-xam àggu fa, foofu la xam-xam yem. Kon nag nit ki bul diingat loo xamul, te it boo amee aajo demal seeti ko ko xam, ku ko xam tamit te lal ci at taqwa, te mooy ragal Yàlla. Dégg nga Cheikh Ousmane li mu leeral, yaakaar naa ni moom ñi mu soxla mooy ñi wër ba dajal ba découragé ci wàllu sëriñ, ci wàllu ñaan, ngay dépenser lu bari te mënoo am faju aajo. Yërmande gi mu làmbool ngir jaamu Yàlla ci ñu mel noonu, ñoo ñi la yittewoo. Jël leen numéro téléphone, mu ngi noonu affiché ci suuf écran bi, gaaw woo ko mu mën leen a dimbali ci kàttanu suñu borom, ci xam-xam bi ko suñu borom jagleel, mu mën cee jaamuwaat Yàlla ci mboolem jaam Yàlla yi. Dañuy jàll ak moom ci beneen tomb rek, ba tey day laal tomb boobu, Cheikh Ousmane. Kon tuur deret ak jinne yooyu yëpp, sarax dafa am, am na ci wàll. Dégg nañ ci biir wax ndax sarax, jàngoon nañ li yonent bi ni woon sarax dafa am njariñ. Muy xam ci ay wér-gi-yaram la, muy xam bés pénc. Maam njariñu sarax ci wàllu ñaan ak faj jàngoro yeeg aajo yeeg yooyu.
Waaw, xam nga sarax dafa amul Équivalent ci jaamu Yàlla. Dundale moo amul lu mu tollool. Biñ koy xayma, yonent def na nga tabax benn jàkk moo gën nga jaamu Yàlla 1000 at. Mu ne nga jox benn jaam tàndarma te Yàlla tax moo gën nga tabax 1000 jàkk.
Allahu akbar.
Dañu wax ne jàkk junne 1000 at yoo jaamu Yàlla, Yàlla nangu ko la, kon tolloowut ak dara.
Dëgg la.
Te doy na rek liñ ci nettali ni way jur bu góoru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sarax moo yokku fanam, ndax ku boroomam laajoon bakkanam la. Feet gi ñu jëm si tabaski, ana lu ko waraloon? Suñu maam Ibrahima da doon lewatal suñu maamu yonent bi mu yonent Yàlla Ismaïla, boroomam uute kook sarax.
Ibrahima.
Kon sarax yàgg na remplacer bakkanu doomi aadama, te loolu dañut ba tey. Yooyu ay jàngale la. Ismaïla, borom bi musul bëgg jël bakkanam, ndax mooy maamu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te Yàlla doxu ko diggoon Ibrahima na ko dana def Ismaïla xeet muy maamu arab yi. Kon kooku xam nga bakkanam du dem. Abdoulaye war a jur yonent bi, kon xam nga kooku bakkanam du dem. Waaye jàngat la ngir ñun ñii ñëw ñu xam fan la sarax toll.
Kon bu Yàlla di wax afalaa tatafakkaruun.
Jeex na. Kon sarax nga dégg ni jàngat biñ ci am mooy sarax njëriñam ngir jaamu Yàlla yi la. Pour ñun ñu xam dayob sarax fi mu toll. Amul lu mu mënut. Dana yokk fan, dana yëkkati ku tëdd ci hôpital, dana ubbi ku tëwoon a ubbeeku, dana mucculoo ku léppam yàqu, dana defarwaat lu yàqu woon, dana defar ku tëlele woon. Tax sarax amul lenn lu munut. Mbooleem buntu xewalu borom bi rek, sarax taxaw na ci buntu bi di ko tijji. Kon sarax a ngi noonu.
Kon sarax mu ngi noonu, mbokk yi, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam danañu woon daawu mardaakum bi sadaqa, faj leen seeni jàngoro ci sarax. Mbokk yi nag, jàngoro dafa bari façon. Mën naa doon jàngoroy poos, ñàkk xaalis, mbaa ubbu, mbaa nga nekk ci xat-xat, mbaa nga am ay problème, wala ñu dàq la fi ngay liggéeyee, wala ñu démissionné loola. Waaye it mën naa doon jàngoroy yaram. Bu mu ci mën di doon, wa maa yantiqu anil hawa, du waxee bànneexu bakkanam. Kon nag seetil ku ko xam. Mooy rek nga soxla, moo xam alal lu mu mën a doon. Déglu Cheikh Ousmane Touré borom Nuuru Salaam, mu dimbali la ci kàttanu suñu borom.
Macha
Cheikh Ousmane, mën a waaxu xam fi nga jëm da koo gën.
Dëgg la.
Mbir yi yëpp ku ciy dugg da nga koy seet.
Dëgg la.
Maam fànni seet yi dafa am solo. Cheikh Ousmane day listixaar, seetu kurus, wala ban xeetu seet ak it bu ci gën a wér, ndax jamono ji ñi ciy woote woon yi bari na lool daal. Koo dégg mu ngi ci internet beeg télé yi di wax. Te yéen ñi sama borom dénk lu wér, moom dañ leen di sant di ñu ko nangulee.
Alhamdulilah.
Waaye nag dañu bëgg nga laabire ñu ci wàllu seet.
Waaw, tudd nga lu ñëpp soxla ci jamono ji, ñëpp daw uti ko, waaye ñu ko yore néew. Bari na nit ku may woo ma dimbali ko ci wàllu seet, leeral tamit ay bëtam ci wàllu seet. Danañu seet ñaari façon seet rek la ñuy jëfandikoo, muy ay seet yu wér te dagan. Bi ci njëkk mooy seetu tombo, seetu suuf. Seet gu wér la, ndax yonent sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne am na kenn ci ñun ci ñi jiitu koo xam daan na ko def. Dañuy wax ne yonent Yàlla Idrissa danaan seet ci suuf, mooy ramli. Amut ci réew mi sëriñ boo jël boo xam ne du ko def laata muy génn néegam.
Ngir boppam.
Waa, ngir boppam. Ramli, xool bisu tayam bi, lum ciy janool, lum ciy dajol, lu mu war a seet. Kon seet bu dëgër la, ndax yonent mënut def loo xam ne borom bi da ko aaya. Kon seet boobu amul seet bu ko gën a wér. Ñaareelu seet bi ñuy def mooy seet ci wàllu biddéew, mooy wàllu ilmu nujum. Amul doomi aadama bu amul biddéew, te nit ki ci biddéew mën ngaa xam lépp ci dundam. Kon ñun ñaari seet yooyu rek la ñuy def. Li tax nag ñu tànn di def ñaari seet yooyu muy dañoo gis ni moo gën a wér ci seet yi fi nekk, ndax beneen seet bi fi gën a bëri te soxna yi gën ko bëgg mooy petaaw. Da ngay gis ko toog petaaw na petaaw bi tey gis na ma. Petaaw du gis, day junj. Petaaw ay tettal la. Dañuy wax ni xor bi bu dëppoo joxe bopp bu ngand bi, bu fekkee jigéen ju toog la, ñu ne góor gu koy ut si la, ngoro gu bees. Ci jigéen ju bépp jigéen bu toog ci petaaw, petaaw bi deful, dañ lay wax ne la ngoro gu bees la. Bu dee benn kuri bi dafa dëppu, maanaam wane pax bi ci suuf, beneen kuri bi yéegaat ci kawam, ñu ne tukki la. Bu dee petaaw yi dafa rangale joxante bopp, maanaam bi mag jublu la, bi gën a sew nekk ci ginnaaw, ñu ne xewal gu lay dikkal, ndax xewal day jeex.
Tàmbali ba dafa rëyoon, fin ba jeex.
Dëgg la.
Kon petaaw ay tettal la. Léegi nag ay tettal, yow mun nga ñëw toog ñu sànni petaaw yi, mu joxe tettal yooyu te du dëgg-dëgg yow looloo la, yow looloo nekk ci sa kanam. Kon du lu wér. Moo tax petaaw du révéler, day prédire. Du la wax li am. Da lay joxal, jeex na tàkk, da lay junj. Moo tax ñu aaye ko, ndax kiñ ko junj mu basé wu ci dundam, mun naa faussé dundam gi yëpp.
Wallaahi, wallaahi.
Kon petaaw moomu dàqal. Du lu wér.
Dëgg la.
Te bëri na kuy toog ci géew ànd ak nit ñu di ko tanil, fekk na lay feeñ ci tani gi ki ko jiitu moom tani gi mooy feeñ ci taneem. Ndax tani dañ koy tëj, te bëri na ñooy tani te munuñ tëj tani. Buñ la tanilee yow mi toog nga pare ñuy tanil sa xarit bi, ëllëg ko ñu tëj ci jël sa xarit bi duñ ko tëj. Sa xarit bi toog moom sa tani yow mi ko jiitu moom lañ koy tanil. Moo tax bëri na ñaar ñuy ànd ñu wax leen même chose.
Dëgg la.
Jeex na, parce que tëjoon tani nga, même tani ngay feeñ ci ñaari nit ñi.
Mais ndax nit dinañ ko seetal ne ko soxna si baax na, wala yoonu tukki bi baax na, wala kër gi jëndal, wala suuf si jëndal, wala place bi ngay waaj a déposé dina la jël, fekk na amaana bu ci duggee sofaan lay am?
Ci lu wér.
Mu am ci gàllankoor.
Ci lu wér, mooy comme li ma la wax.
Est-ce que bu ci amee gàllankoor Am na ñu lay seetaan.
Waaw.
Dem nañ ci 10 sëriñ wala 100 sëriñ. Ñu seetal leen. Te lañ leen seetaloon dañu leen baax na. Waaye fi ñu toll nii ñu ngi ci dund lu tar. Est-ce que ñooñu bu ñu ñëwee Cheikh Ousmane, boo leen xoolalaatee ba pare, mën nañu dabuwaat, jaaralewaat leen yoon woo xam ni danañ am tawféex, dund jàmm?
Waaw, loolu am na, ndax bëri na ñum dal, bëri na koo xam ne bu ci mujj rek yàggut, benn femme d'affaires bu mag, dëkk bi ñëpp ko xam, ku yore boutique di jaay, am boutique bu mu tànnoon, ñu ne ko baax na ndax bërëb ba bërëb bu ñu fréquenté la, bëgguma tudd bërëb bi, ci tali yi ñuy gën a fréquenté ci dëkk bi la, ñu ne ko baax na, dañ ko ko seetaloon, mu tëjji bërëb ba munu fa jaay dara. Te moom ku ñëpp a xam la, boutique am yëpp ay dox. Bi mu ñëwee ñoo seeta ko, dañoo gis ne kër gi mu luwee yoonu rab la, dara du fa nekk, 10 nit jiitu nañ ko fa, képp ku fa tijji da ngay tëj. Kon xam nga péta bi wanu ko loolu.
Mais Cheikh bi, balaas yu bare ngi fi di tëj.
Jeex na, parce que da ngay ñëw nit ki xool, nga wax ko rek ne ko Almadi laa ko bëgg a tijji par exemple, mu ne la baax na, ndax jàpp na ci xelam ne Almadi loo fa tijji mu dox. Wala sànni petaaw gi, petaaw gi wane safaan gi. Fekk na bu ko xoolee ci biddéew, bu ko xoolee ci wàllu seetu suuf tomb, dana xam ne foofu yoonu rab la, du fa tijji. Kooku bi mu ñëwee ñu xool ko, dañ ko ne tëjal boutique bi wala nga toxal ko ci beneen bërëb, mais bërëb bi fi mu nekk loo fa munti defit du dox, ndax yoonu rab la, rab dafay jaar ngir dem géej, dafa tëj boutique bi. Kon nit danañ ko seetal, am luñ ko wax na ko baax na, mu dugg ci gis ci contraire bi. Nga ñëw nga seet gis dëgg-dëgg la ca nekk, yow nga génne ko ci.
Ak lu mu yàgg-yàgg ak
Ak lu mu yàgg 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 ak moom, ndax amul dara luñ dul saafara. Wa kullu daayin dawaaw.
Dëgg la.
Loolu wér na.
Ndeysaan.
Donc kon nga déggee ni seet dëgg-dëgg dafa jafe, seet bu wér dafa jafe. Réew mi petaaw la ñu gën a farataal, te petaaw du révéler, dafay prédire.
Dëgg la.
Kon petaaw moom dàqal. Beneen bi fi bëri mooy seetu ndox. Am na fu mu wéree, am na fu mu wérul, ndax ndox sëriñ bi dafay teg ndox woo xale bu góor wala bu jigéen boo xam ne jànq la, xamagut dara. Jàng yu muy jàng na ko xoolal li ngay gis nga di ma ko wax. Waaye léegi li muy gis xale bi bu nekkee borom rab la nag, rab bi mun na ëlbati seet bi.
Dëgg la.
Di ko won moom rab bi li mu bëgg, xale bi di ko gis, xale bi di ko gis di la ko wax, nga jàpp ne ki ngay seetal looloo nekk ci ay mbiram. Ba digal ko génneel nag nangam, fekk na nag ba rabbee ko soxla.
Karabu gone gi la.
Karabu gone gi la. Léegi bu boobaa yow loo seet?
Seex bi, lu doy waar nga wax.
Jeex na, yow lan nga seet? Génneloo nga ma nag boo xam ne duwul pour man, ngir xale bi nga doon xooloo ci leket gi la. Kon ndox tamit waa nga gis ni wérut, dàqal.
Dëgg la.
Kon dëgg dëgg seet, ñaar yi ci gën a wér mooy seetu ci wàllu biddéew ak seet ci suuf. Ñaar yooyu amul seet yu ko gën a wér. Te jàpp nañ ni kilifa yi ci réew mi ñu bari ñaar yooyu la ñuy jëfandikoo.
Ñaar yooyu la ñuy jëfandikoo, kilifa yi gën a bëri ci réew mi. Dégg ngeen, mbir day tegu ci xam-xam rek, mbaa nga dem seeti ku ko xam mu dimbali la ci kàttanu suñu borom. Mbokk yi nag, wax ji li muy gudd gudd gudd, wax ji li muy xaw a takku takku takku, jël numéro téléphone yi daa gën a wóor. Ndax sëriñ bi du lépp lay mën a junj ci kaw. Ndax waxu biir dafa am ak wax juy jóg kaw. Jokkoo leen ak moom ci numéro yooyu: 77 596 19 19, 77 596 19 19 wala 76 148 62 64. Adresse am mu ngi noonu affiché, HLM la, wetu Madieye Sall ci Brioche Dorée bu HLM bi. Soo ko rombee tuuti ci fast food bi, Taxawal woote rek nga gisee ak Cheikh Ousmane Touré lay sa aajo mu dimbali ci kàttanu suñu borom nga tàqalikoog lépp. Cheikh bi, damay ñëw ci li nga xam ne dafa aju ci wàllu maanaam al aynu wa lisaanu xaqun la yonent bi waxoon. Man Moussa xaw ma kan moo am bët bu aay, xaw ma ko am làmmiñ bu aay. Ah, ma génn rek sañ-sañ diw ne ma sa yére bi rafet na, wala diw de moom léegi am na xaalis oto, samay mbir di yàqu. Mais kon nan la ñuy muccee ci cat?
D'abord cat lu wér la.
Lu am la.
Am na ñu wax sax ni ñi xam dara ñu di ko wax dëmm, nga baal ma ci kàddu gi, bi alxuraan saxal te reconnaître ko mooy ki bëtam gaaf wala làmmiñam.
Te yonent bi ne woon na su amoon lu mën a gaaw a jiitu dogalu yàlla, cat lay doon.
Mun a cat la. Te ngir wéral ni lu wér la, dafa amoon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xeet goo xam ne dañuy wax ne kuñ toog di la tudd du mat semaine nga dee, kuñ toog di tudd sa alal du mat semaine mu yàqu. Bi yéefaru màkk yi tëlee ci yonent bi daan wax ne baat bi dara neex ba mel ni sonorité, ñu di ko cat. Tey Muhammad baatam gi ni mel moom, tey moom buy wax nit ñi seen yàlla jooju moom ni baatam gi di neexee. Yàlla ngir dëggal ne cat dafa am mu wàccel ko laaya way ñakaadu lazina kafaru.
Dëgg la.
Maa ngi lay musal ci ñi nga xam ne bi nga leen fàttali seen borom tàqalikoo nañ seen sago bu bëgg laa bëtal yow Muhammad. Kon cat a ngi noonu, alxuraan la, yàq la, mi ngi ci kaamil bi.
Yakaadu lazina bi absaarihim
kafaru lama sami'u zikra wa yaquluuna ka innahu lamajnuun. Ñiy tàqalikoog seen sago, majnuun baatu dof lay firi. Tàqalikoo nañ seen sago biñ la bëggee bëtal, biñ la bëggee catu yow Muhammad. Kon nga gis ni loolu lu wér la. Ja ma joxaat la beneen, wala yaxsumuka minan naasi, yow yàlla nag ma musal minan naasi ci nit ñi. Kon nit ñi danañ lor ci làmmiñ ak ci bët.
ci lu wér,
Kon cat lu wér la. Yonent bi nag cat googu jàpp ko ndax moom mission day mat. Yàlla rëdd na ko laata ñooñ di judd, waaye ñun ñii ñëw liñ soxla ngir mucc ci cat lañu yàlla di jox foofu. Et puis xamal nañ ñu ni cat dafay yàq. Loolu moo tax borom bi taxaw foofu. Wax naa la ne la yonent bi lu mu dund ci dundam wala lu mu jëfandikoo rek duwul pour moom, ngir ñun la. Kon cat lu wér la. Bari na ñoo xam ne moo leen tere dem ci réew mi. Ñi ngi surtout jigéen ñi. Bari na jigéen ju taaru lool munul am jëkkër, cat a ko jàpp. Bari na nit ku mun football lool munul am contrat, cat a ko jàpp.
Dëgg la.
Bari na nit kuy dem kan toj ko ñëw dootoo ko dégg. Am na fi benn jour bu ñuy coow kan la toj ñëw munuñ ko, mënatul jouer ci club am. Bari na nit kuy mën liggéey ñu jox ko marché mu tabax building dootul gagner marché. Bari na nit kuy mën ñaw ñawal nit benn événement, modèle gi mu créé, bu événement bi jeexee dootul gis ku ko ne jëlal ma meet. Bari na nit, bari na nit, bari na nit lu mu aay lool mënatu ci jëriñu, cat a ko waral.
Cat def ba mucc.
Wax naa la ne la yonent bi yàlla baaxee na ko ay laay ngir mucc ci cat. Kon cat dafa am lu ci muccal doomi aadama. Am nañ jaaro boo xam ne cat a ko tax a jug, cat du la jàpp, doo lekk ci loo xam dafa am tooke. Mbooleem li nga xam ne mbindeefu yàlla yi lañ, muy nit ak jinne, duñ la lor. Parce que nit ki du nit rek moo ko mun a lor. Ñi la nit ñi di catoo noonu la la jinne yi di catoo.
Dëgg la.
Kon ñaari yooyu boo ko boolee da nga mucc ci ñoom. Kon dëgg-dëgg nit ki dana mucc ci cat, ndax cat dafay ràppal doomi aadama. Yëg nga ne doomi aadama léppam day ràpp. Nit ci suuf la jóge, suuf day ràpp.
Dëgg la.
Suuf la yàlla may bind ci moom lépp, waaye moom la yàlla natoo lu jóge ci moom day ràpp. Tabaxal kër 500 millions, dugal almadi, bari na kër yoo soxla yeesal def ay fissure.
Dëgg la.
500 millions, 400, 1 milliard, parce que cosaan di suuf la.
Suuf la.
Suuf lu ci jóge day ràpp.
Oh.
Jëlal vase argile yi wala ndaa yi amoon ci kër cosaan, da ngay xëy bis gis mu xar. Moo tax nit ki wërsëg.
Ousmane, kon nit ki même bu laalee yëfi cat, jëfandikoo jaaro bi ngay wax, léeg-léeg nay seetiwaat Cheikh Ousmane
ngir yeesal boppam. Nit day yeesal. Ma jox la ci benn exemple. Damaa takk jaaro bi mu bees comme nii, nga bëgg ko na ma jaay ma ko. Ma takk ko 3 weer, jaaro bi ñuul, même design bi la, même poids bi, lépp. Ma bëgg la ko may nga bañ, te pourtant da nga ko bëggoon jënd tey fii ak 3 weer ma bëgg la ko may nga bañ parce que dafa tilim. Ma dugg ci bijoutier bi yeesal ko, génn, nga bëggaat ko. Waa jaaro bi soppeekuwul ñaari taxawaay te même jaaro bi la.
Fii damal, fii danga may naan jaay ma ko ma bañ. Fii ma bëgg la ko may nga bañ. Ma yeesalaat ko nga bëggaat ko. Kon nit dañ koy yeesal.
Dëgg la.
Boo ko yeesalee rek njëriñam amaat.
Dëgg la.
Loolu rek mooy doomi aadama.
Loolu rek mooy doomi aadama. Sëñ bi, ñu ngi may wan ne sama waxtu takku na te li ma la bëgg a laaj bari na.
Ndeysaan.
Jaaro boobu da nga ma ciy borosal. Jaaro bay rek wala jaaro ubbiku wala jaaro bi nga xam ni daal làmboo mbóot yu bari.
Mbooleem ngëneel boo dégg ne yonent Yàlla Suleymaan amoon na ko rek, am na jaaroom, ndax Suleymaan yonent la woon.
Mulku Suleymaan.
Waaw.
Ak lu
Mulku Suleymaan moom man saxalu ma ko, dama koy dàq. Li tax Suleymaan yonent la woon. Nubuwa jeex na ci yonent Yàlla Muhammad. Ginnaaw ba yonent jeexee, mboolem may yonent yi dañ ko tas ci walli wi.
Dëgg la.
Kon benn jaaru mënul daje li Suleymaan yoroon yëpp. Moo tax ma dàq mulk Suleymaan, waaye mbooleem la newoon ci mulk Suleymaan tasaare nañ ko ci ay jaaru. Miftawu dunya, xabul lii pour sixar, ainsi de suite, ainsi de suite. Jaaro yooyu laa xam man.
Mbokk yi, tey dégg naa dëgg joo xamante ni maa ngi koy door a dégg tey. Waaw, maa ngi koy door a dégg tey. Da ngay dem ñaan la maay xaatimu Suleymaan ak jaaro baa ngi nii ak maay borom jaaro.
Te Suleymaan amoon maqaama yonent, dañu wax ne yonent jeex na ci yonent Yàlla Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kon jeex na.
Mbokk yi daal, xam-xam fa mu nekkoon ma nga fa.
Alhamdulilah.
Waaye la ma leen waxoon rek, na lalu ci ragal Yàlla.
Dëgg la.
Laloo ci ragal Yàlla rek, ka la koy wax dana la ko wax, te wax bu feebaree nopp yoo koy dégg ñoo koy faj.
Dëgg la.
Cheikh Ousmane, fi mu toll nii, fi ma bëgg a xuus ak moom dëgg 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 sax, waxtu wi gëm naa ne du ñu ko may, ndax maa bëggoon ñu dugg ci asraar pire.
Dëgg la.
Waaye rek Cheikh Ousmane, sixru bari na.
Torop.
Te wa tabau ma tatlu shayatinu ala mulki Suleymaan.
Dëgg la.
Wa maa kafara Suleymaan walakinna shayatina kafaru.
Dëgg la.
Yuallimuna naasa sihr. Kon njibarante bari na.
Torop.
Liggéeyante bari na.
Torop.
Ndax iñaan.
Torop.
Léegi nag xeetu liggéey yi bon yi ñuy defante, man nag ni kuñ ko def ak nan la nit di def pour mucc ci?
Ah, xam nga loolu dafay duggaat ci seet. Bari na nit ku nekk ci jafe-jafe, fu mu dem seetu ñu ne ko kenn liggéeyu la, nangam la. Fekk na munoo gis ay mbiram, ndax liggéey nañ ko ba rawaanam mënatul feeñ ci sa seet.
Dëgg la.
Nit ki bu ñëwee nga xool gis ne dañ ko liggéey, ñaari bunt ñoo ci nekk: nuuraaniya wa zulmaaniya. Nuuraaniya dafay toj mboolem bunt muy zulmaaniya ak liggéey ci wàllu nuuraaniya. Bu nit ki ñëwee ñu liggéey ko, boo xoolee gis ni kii dañ ko liggéey, liggéey bi jàpp na. Li ngay def mooy da ngay dindi liggéey bi ci nan? Ci rawaxaanu nit ki. Ndax wax naa la ne la nit ki rawaanam mooy garder jëmmam. Ci rawaanam ngay liggéey ba liggéey yi nekk ci yaramam toj. Des fois da nga koy gis nit ku liggéey mu sangu ba sonn du dañ, parce que ci jëmmam la ñooñ di liggéey, te liggéey bi jàppul jëmm ja, rawaanam la jàpp.
Kon nit ñu koy liggéey rawaan ba la.
Rawaan ba la ñuy liggéey. jëmm Ci rawaan bi ngay liggéeyaat.
Kon boo koy dindi rawaan ba ngay.
Moo tax nit naan la sangoo naa lu ne, sama problème yi mënul dañ. Waaw, ñim dajel ci jëmm lañ mun liggéey. Nee naa la ne la asraar gi nga wax ñaan mu jàpp, foog nga dajale ñett yi: mën adat bu wér, xam ilmu nujum, xam wàllu rawxaan. Ku ko dajalewul munoo doon sëriñ.
Cheikh bi, du ma jël sa temps boobu, émission spéciale lay doon.
Incha Allahu rabbi.
Ci taalimul asrar.
Incha Allahu rabbi.
Waaw, ak ñi nga xam ne bëgg nañoo am ilmul xawaatim. Waaw, musallas ak ba alfu buyut. Loolu
Damra week yooyu, incha Allahu rabbi.
Waaye ma bàyyi nga daaneel fi nga toll ci liggéey rek.
Donc kon nga gis ni nit ki buñ ko liggéey, liggéey bi jàpp, ci rawaanam lañ liggéey. Rawaanam tam ngay liggéeyaat ba liggéey bi daj. Lépp lu ñu def rek mën nañ ko dindi, lépp lu bépp jàngoro rek dañ koy saafara. Loolu alxuraan la.
Parce que ñi ñuy liggéey suul ko ci armeel wala ñu liggéey dëddale leen wala takk ko ci garab daaj, ah, xeet googu tey nit ki dem na fu nekk mënut a dañ. Cheikh Ousmane, ba tey jii bu lay seetaan sax amaana pour mu am yaqin dëgg wala confiance Day desee gëm.
day dese gëm.
Mais kooku su ma ko doon laabiré dama naan ko jëlal numéro yi woo ko te ñëw, bul waaj. Mais pour mu gëm ñooñu, Cheikh Ousmane, est-ce que liggéey bi lu mu yàgg-yàgg, ndax alxuraan moom
Ndax danañ ko dindi? Kooku dañ koy dindi. Liñ koy dindi, fi ñu koy dindee, ñi ñànkeeroom bis bu ne muy géej. Yàllaa wax ne lu ci dugg laab. Nit ki ñu liggéey suul ko ci néew, d'habitude yi ñuy suul ci néew fay wax la wala liggéey nit ba dootul jug. Diw damaa bëgg nga liggéey ko ba dootul jug, néew dootul jug, ñun la yëkkatil bopp néew bi teg ko ci. Fekk néew yi jugut, nit kooku dootul jug, day tëdd rek ba ba muy faatu. Nit ku këpp kees ñu bugg ko tëj wala lekk alali jàmbur, bëgg coow li fay, ñu ne la suul ko ci sëgab liir gu waxagut.
Cheikh Ousmane, da ngay fay wax.
Ah, danañuy fay wax, waaye du façon ci suul ci ay liir de.
Non, xam naa tey jii moom.
Danañuy fay wax.
Mais koo xam ne tey dafa nekk ci scandale.
Nekk ci jafe-jafe, wax bi kenn dootu ko tudd aka am. Bëri na, bëri na ñoo xam ne réew mi yaa ngi leen dégg, lu ne la ñuy dugg du am suite.
Lu ne li ñuy dugg du am suite. Bu ñu leen tuddee tey, suba ñëpp fàtte ko.
Mais am na ku ni ma borom million yoo xam ne dafa am ku ko yoreel xaalis.
Déet, bàyyi loolu, bàyyi loolu.
Ah, borom million yoo xam ne dafa am ku ko yoreel xaalis. Ah, mu ciy daw, waaja mën na koo fay. Mais fan nga jaar ak waajum Cheikh Ousmane ba waaji fay ko xaalisam?
Waaw, loolu moom am nañ ci tettal. Bindul def mooy nit ki la ameel bor te amul lum la fayee. Kooku da nga koy muñal. Bor ñëpp a koy amee. Waaye ki nga xam ne daf la ameel am ko bañ laa fay, di la kokkali, di la wan na la dafa am doole. Ah, kooku am na loo xam boo jaar rek moom, bu fekkee nit ki tollul ci 40 fanam yu mujj ci kaw suuf, du romb 3 fan te fay la sa xaalis. Ndax yëg nga ne nit ku toll ci 40 fan yu mujj, liggéey du ko jàpp. Ki nga xam ne 42 fan ko dese mu génn àddina, liggéey du ko jàpp. Waaye bu dul kooku, am na loo xam ne 3 fan nit ku du ko romb te fay la sa xaalis.
Ndeysaan. Kon mbokk yi daal mu ngi noonu, kookoy Cheikh Ousmane Touré, borom Nuuru Salaam. Ma fàttali leen Nuuru Salaam, ku ne xam na baatu nuur te mooy leer. Assalaam mooy jàmm. Te kenn ku ne ñaar yooyu la ñuy sàkku. Waaw, te it li muy gën a jëfandikoo, xam na bii, xam na bële. Waaye alxuraan daa gën a sax, gën a wóor, gën a wér ci ku ko xam.
Dëgg la.
Mën ciy def di ci dindi.
Dëgg la.
Ci kàttanu suñu borom.
Macha Allah.
Kon jokkoo leen ak moom nag mu dimbali leen, ni ma koy faral di wax, ndax laa yuminu ahadukum xataa yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsihi.
Dëgg la.
Li ma yéene sama bopp laa yéene ñëpp.
Te kooku mooy jullit. Dëgg la.
Kon Cheikh Ousmane, xorom si cin laay ñëw. Ku togg ba pare te amul xorom, ñoom Ki su amul bayre.
Loolu dëgg la, dana lewet. Waaw.
Neex kenn. Àddinaam day dëgër.
Dëgg la. Yëg nga ni Souleymane dafa amoon bayre.
Yonent Yàlla Souleymane.
Lu waraloon ren ba gis ko tàqali xoog sago.
La reine de Saba.
Yëg nga ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa amoon bayre. Lu tax jigéen bu wetaan ak moom di lox.
Dëgg la.
Yëg nga ni yonent Yàlla Yuusufa dafa amoon bayre.
Oh.
Lu tax jigéenu Salixa ya gis ko di xar seen loxo yi.
Seen paaka ya.
Ci Yuusufa moom nag la ñuy tëgg bayre. Ci turam la ñuy tëgg bayre boo xam ne képp koo ko jox mu jëfandikoo ko ci lépp lu mu mënti nekk ci domaine moom, dana ci mel na Yuusufa meloon ci biir jigéen ya.
Mais mbaa du dugg kaso?
Déedéet.
Bayre du ko ëpp doole.
Non, non, loolu dégg naa ñu koy wax, waaye ñiy wax xamuñ ci dara. Na bayre Yuusufa da lay dugal kaso. Dafa am teg, dafa am charte. Dañuy wax ne nit du ko jëfandikoo ñaari yoon ci benn at. Dañuy wax ni ku ko jëfandikoo ñaari yoon ci benn at, dana la ubbi ba ëpp ba mën laa dugal kaso. Ba mën laa lañ wax, waxuñ ne dañ lay dugal par force, dañ ne ba mën laa dugal kaso. Waaye képp koo xam ne li mu yore xam na ni mu koy jëfandikoo, dosage rek. Ndox bi ngay naan, am na loo xam boo ko naanee étouffé léegi léegi, butéelu ndox bi am na noo xam boo ko naanee ndox bi ba romb li nga soxla, yow léegi nga étouffé. Kon mbir bu nekk dafa am dosage. Yusufa bi noonu la mel. Kon ci turam moom yonent Yàlla Yusuf ci la ñuy tëgg bayra boo xam ne képp ku ko jëfandikoo, na Yusufa meloon ca jigéen ña, noonu ngay mel ci mboolem fànn yoone. Bari na yaa ngi koy gis. Da ngay gis koo xam ne day nekk ci benn marché di jaay benn tissu bu ñëpp di jaay, waaye jaay ma jaay ma ji moom place am la. Da ngay jaay jeesneer, may jaay jeesneer, amaana yaa ma dàqale ay motif wala yaa ma gën a doon qualité.
Dëgg la.
Waaye man la ñuy rang. Sa boutique dafa am clim, sama boutique amul clim, ab ruq rek laa teg ay jeesneer. Jaay ma jaay ma ji du jeex.
Lu tax?
Secret bañ defaloon yonent bi ba muy jaay saam, ba ko Xadija joxee na ko demal jaay.
Mu ànd ak Maysara.
Secret ba daa ànd ak bayre. Mouhamed dañoo wax ne ba mu àggee ca marché ba, jaay ma jaay ma taxaw.
Kon tabaski bi ñu dëgg du dëgmal nii, commerçant yi fi mu toll nii bëgg a doxle. Borom kër yi jaaxle.
Képp koo xam ne la mu yor njaay la, te njaay dafa am barke.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, kon ñu ànd ak Serigne Cheikh Ousmane Touré, borom Nuuru Salaam ci aslem. Dégg ngeen lim ñuy faram fàcceel noonu ci mbirum bayre ak li ci nekk. Waaye nag bayre dafa bëri ay catégorie, ndax ñi nga xam ne dañuy xëccoo doon ay njiiti réew, ñi doon ay woykat, ñii footballeur, ñii commerçant, ba ci marchand ambulant bi, ba ci yow mi nga xam ne ouvrier nga, bëgg sa atelier di am liggéey foo toll, wala yow miy xëccoo ay marché wala chantier. Bayre yooyu laa bëgg mu tënkal ñu ko rek, ñu door a jàll ci beneen tomb, ànd ak yéen tëj jataay bi. Cheikh Ousmane, fi nga toll ci bayre am na solo, kon ma bàyyi nga daaneel, eggaleel ñu tomb bi.
Macha Allah, sëñ Moussa, kon ñu ngi doon leeral ci bayre bi nga xam ne moom la ñuy defal nit ki ci turu yonent Yàlla Yusuf. Moo xam ne la bayre la boo xam ne képp ku ko am, na Yusuf meloon ci biir jigéen ñi ak ci biir Misra, nga xam ne ñëpp moom lañ demoon uuti. Ku jaaxle moom ngay uuti. Yow secteur bi nga nekk noonu la la nit ñi di utalee. Moo xam da ngay gañe ay marché di tabax ay bâtiment, dafay mel ne yow rek a mën a tabax bu boobaa.
Dëgg la.
Moo xam tailleur nga, moo xam footballeur nga, moo xam lépp loo mën a doon di ci yëngu. Bayra boobu boo ko amee dafay mel ne yow rek yaa ko mën ci jamono doon, wala yow rek yaa ko baaxle. Te bayra kaa ma jox la ci misaal.
Am na ku xay dàq di wax ne li mu war a am da kay am ala kulli haal, bi ko Yàlla bindee la bind wërsëgam. Xam nga bayre nu mu mel? Nga génn tey romb mbooloo ñu taxaw ci angle bi. Nga romb nuyoo salaamaaleykum. Taluñ la ba dégguñ la ba fayuñ la. Nga dem sa kër dugg laal benn parfum oud wala bois d'argent. Bi ngay tijji sa buntu kër xet bi dugg la, ñoom ñëpp ñu gees di la baxel.
Te egseegoo.
Te egseegoo. Balaa ngay nuyoo ñun nuyu la, sëñ Moussa na nga def? Ah sëñ Moussa, sa parfum bi neex na de, bii nu mu tudd, bii foo ko mën a amee? Te yaa romboon léegi nuyoo faalewuñ la.
Isan.
Même Moussa la di même jëmm waaye la uute parfum ba. Noonu la bayre di def nit ci mbooleem fànn gum ne. Kon ki xëy dàq na jàpp lool rek. Te yaa ngi koy gis nit koo xam ne bu tëllee ci mbooloo dafay mel ni moom rek a taxaw.
Dëgg la.
Wala nit koo xam ne bu yëkkatee kalimam da ku nekk da lay dugg ba dafa am looy yëg.
Dëgg la.
Te pourtant ki ko njëkk wax mooy kilifaam wala moo ko dàq jàng. Waaye moom baatam ni muy def nit ñi ak kàddoom, ñeneen ñi seen kàddu defu ko.
Dëgg la.
Kon bayre làmmiñ am na.
Dëgg la.
Bayre mbooloo am na. Am na koo xam ne mbooloo lu mu bëri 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 bu fa teewee sut ñëpp. Am na politicien buñ ko daan dàqantelee loolu. Te bu ñëwee ci mbooloo day récupérer mbooloo jàmm.
Ñëpp.
Am na kilifa gu mag goo xam ne ci réew mi lu nit bëri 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 bu waxee ñëpp dégg. Bu nit ñi paree waxtaanam rek la ñuy waxtaanee. Te fa muy toog di wax dàq fa jàng. Ñu ko jàngal rek a toog. Ay kilifaam rek ay toog. Waaye moom bu jëlee kàddu ba ne asalaamaaleykum day mel ni moom rek a toog wala kenn waxuloon.
Wallahi.
Waaw, kon bayre kàddu am na. Bayre mbooloo am na. Bayre ci koo xam ne da nga bëgg fépp foo teew ñu di la baaxee, mbooleem xeetu bayre yi am na.
Surtout ñu bëgg mos dara.
Ñu bëgg mos dara, am na koo xam ne bayreem boo ko yoree li ngay yëngu lu ci génn nga jëriñu ci. Dañ koy gis man ak yow dañuy toppatoo dara ba mu sotti ñu dem woo mbokk mi dem jëlee ko fu kenn xamul ngir mu fekkee finition bi te bokk ci woon. Man ak yow mënoon nañ ko àggali. Waaye dañ koy woo ngir mu fekkee finition bi. Jàpp nañu bu ci ànd du dem mu jëriñu ci dem yoonam.
Dëgg la.
Te man ak yow ñoo ko togg ba mu mat.
Ndeysaan.
Waaye buñ koy yàq foog mu fekkee ko.
Ndeysaan.
Am na ñoo xam ne dara du dugg ci réew mi te jotuñ seen wàll.
Lu tax?
Waaw, parce que bayre bi ñu yore la.
Ak lañ fa fañ jaar.
Fañ jaar, bayre bi ñu yore lépp lu ñuy yëngu lu ci dox ñu woo leen. Kilifa day jóge fii. Borom réew di jaale ji kilifa diine wala di seeti kilifa diine wala di seeti kilifa ci wàllu politique. Woola na la sëñ Moussa fa nga fekkee jotaay bi. Yow Moussa loo ci décor nga rek ci mbooloo bi.
Mais Cheikh Ousmane.
Yaa ngi ciy gis ci dëkk bi.
Non, Cheikh Ousmane, bayra boobu faaw après nga kii ñu ci. Waaw,
kon bayre ngi noonu amul lu mu munut.
Dëgg la.
Te xeetu bayre bu nekk am na. Jeex na.
Dëgg la. Kon mbokk yi, dégg ngeen li Cheikh Ousmane faram fàcce ci bayre. Mu mel ni suñu waxtu njett nañu, dañuy waaj a tëj jataay bi, tàggatoo, dig leen beneen jataay ñun ak moom nag. Boobu danañ dikk ci gàncax, danañ dikk ci wàllu plante.
Incha Allah.
Danañ dikk ci wàllu amraadul jismiya, te mooy feebar ji nga xam ne mooy gàllankoor nit ci wàllu yaramam. Waaye tey nag jataay bi ñu amaloon nii dañoo bëggoon won leen ni ki ñu toogal boroom xam-xam la boo xam ne dafa bokk ci ñi war a wax, toog ci ruqam ñu ñaan ko ko mu may ñu ko. Gannaaw may ñu ko nag dañuy profité ngir génne ci moom loo xam ni ñi koy dégg danañ jariñu. Kon dañuy ànd tëjandoo jataay bi. Cheikh Ousmane, tukki bari na ñu ko def am gàllankoor ak ñu bëgg a dem mënuñoo dem.
Waaw, bi nga njëkk a laaj mooy tukki génn am gàllankoor sa dara doxul. Waaw, rawaan bee génnul réew mi.
Ah, nit dana tukki rawaanam des fi.
Waaw, ak a bëri. Bëri na ñu tukki ñoo xam ne ñoom rek a nekk fi biti, seen rawaan a ngi ci réew mi. Li ko waral mooy ba ñuy tukki am na sarax yu ñu waroon def ngir seen rawaan topp leen, defuñ ko. Dañ koy gis ku newoon ci réew mi nekk Sandaga di jaay. Man am journée million wala journée 500 000. Am ku ko proposé na ko ñëwal Allemagne. Mu ñëw Allemagne mënatul am journée 1000.
Mais bëri na fi de.
Du jeex ba ñuy génn seen rawaan topp leen. Te nee naa la rawaan mooy saytu jëmmi doomi aadama. Rawaan mooy doxal jëmmi doomi aadama. Bu la toppul sa dara du dox. Bu ñëwut ak yow sa dara du dox, xottu kese guy dox nga. Kon képp koo gis mu tukki nekk si biti am fa jafe-jafe, ba muy génn réew mi rawaanam génnut.
Mais Cheikh Ousmane, ñooñu nan leen mën leen a dab dabaatal leen?
Am na dabaatal ci wàllu ñaan yoo xam ne da nga fexe ba rawaanam ànd ak moom. Dañ koy gis léeg-léeg nit ki sangu diir ñu ne ko foog nga ñëwaat ci réew mi, parce que xam nañ ne ba muy génn yëf ya topp ko. Waaye bu dee ci ku am ndigal dëgg jarut mu di ko indiwaat ci réew mi.
Fam toog lay toog, fexe ba yëf yi fekk ko fa.
Loolu daf ma yóbbu ci Cheikh Ousmane, laaj bu ma la doon hésité boobu ba léegi ñu wax ko ci suuf, maa koy wax ci kaw. Ah, da nga ni kurus ak ñaan ci turu Yàlla moom numéro téléphone ñoo yem. Koo soxla boo ko woowee ci numéro, boo jumul benn chiffre moom ngay jot.
Waaw.
Ah, sànq wax nga ko, man maay sopp pour biral la ko. Nee nga nit dana nekk bitim réew, nekk feneen, nga téye sa kurus defal ko la nga koy defal, te duñ ko yóbbante dara sax.
Déedéet, duñ ko yóbbante dara, ndax nit ki li ngay liggéey ci rawaanam la. Rawaanam soxla woo yóbbante ko dara, rawaanam du sangu. Rawaan xam nga du sangu. Kon nit ki mun nga ko bañ a yónnee sangat. Bari na nit dana yeewu suba woo la na la ginnaaw suba dama war a dajeeg sama patron. Ndaje gi mun na ma yokkal, mun na ma defal promotion, bëggoon naa nga ñaanal ma ci. Nooy def? Da nga koy yónnee ay sangat ci lu matut benn fan.
Déedéet.
Da ngay liggéey ci rawaanam. Bu demee toog, kilifa gi lu mu bëgg da koy signé. Kon nit ki lépp mun nga ko liggéey ci rawaanam à distance. Sangat ay procédure la, ndax dafa am yenn yu ko soxla, waaye duwul sangat rek ci nga mun a ñaanal nit.
Dëgg la.
Da nga ñaanal koo xam ne mosoo ko teg bët, mu nga ci Chine, yaa ngi fii. Mag ñi daan nañ taal ku nekk ci bitim réew, te boobu GP amut.
Dëgg la.
Boobu colis amut.
Dëgg la.
Boobu yóbbante sangat amut. Te daan nga nekk ca beneen bout du monde, mag bi nekk fii di defar sa ay mbir. Kon liy defar mbir dëgg-dëgg ci rawaanu nit ki la. Kon nit ki dana nekk à distance, ngay defar ay mbiram ci rawaanam.
Dëgg la.
Te doo ko yóbbante sangat.
Dëgg la. Cheikh Ousmane, xanaa ñu daanelee diggante way dencante góor ak jigéen, ak ñi bëgg jëkkër te mu tëleen, ñi bëgg soxna mu tëleen. Te gis nañ boo demee tribunal, sëy yi yëngu ba àgg tribunal bari na. Xanaa ñu tënk tooj tënk tomb boobu.
Ah, xam nga sëy dafa bëri wuruc war yu ci am. Nga bëgganteeg nit, takk ko, say mbir doxul, nga ne jiguma, nga fase ko. Nga bëgganteeg nit, takk ko, seen nekkin du neex. Waa day dellu ca rab ya, seen àndandoor yi. Nit ki bu fekkee ki nga takk seen àndandoor yi dafa méngoo. Ñaari acier boo leen boolee nu ñuy def? Jeex na.
Dëgg la.
Seen rawaan yi dañuy am doole, rab yi am doole, ñuy yàqante seen biir. Bëri na koy gis mu takk jabar, seen diggante du dem fenn, ci tas lay mujjee, parce que seen rab yi ñoo méngoowut. Léegi nag yow da ngay dem, nit seetal la na la seen mbir méngoo na, xoolul seen rab yi de, seen wërsëg la xool, na la seen wërsëg méngoo na, waaye xoolul ndax seen rab yi yéen ñaar méngoo na, te bu rab yi méngoowul seen diggante du dem. Kon loolu bokk na ci tas yu bëri yi ngay gis, parce que jigéen yu bëri la tas seen sëy, boo toogee ñoom wéet ak ñoom, bu sëy bi tasee dañ koy réccu. Kon nga xam du seen tayef. Ñu ci bëri lu ñuy wax man borom principe laa, bañuma ci ba tas fukki sëy. Yow jigéen ñi nekk ci buum bi yaa leen ëpp principe. Bul nax sa bopp. Ñu ci bëri rab lañ am. Te maa ngi conseillé foofu ay jigéen, bépp jigéen bu newagul ci buumu sëy, dal moytu di tëdd ci darab bu weex tàll yow kese, dal moytu di tëdd ci néeg bu bëri décor bu rouge. Wax naa ko, danaa ko waxaat, jànq du fanaan ci darab bu weex moom kese. Jigéen ju toll ci sëy te amul jëkkër du tëdd ci néeg bu bëri décor bu rouge, day woo rab yi, te boo amul jëkkër rab yi doon sa jëkkër, fanaanoog yow, sëy ak yow ba bërsëg. Lu tax insomnie bëri léegi ci dëkk bi?
Tëdd mënoo nelaw.
Xale yi duñ nelaw, réseaux sociaux lañu nekk naan la insomnie mi ngi ma gane heure temps heure temps, dañoo ragal a nelaw. Buñ gëmee rab yi commencé sëy ak ñoom, coono googu ñu ciy yéeg lañ mënatul muñ, parce que ñoom ñëpp seen décor yu rouge nga fa.
Dëgg la.
Ñoom ñëpp ñu ci bëri drap yu weex la ñuy tëdd. Drap yu weex boroom jëkkër a ciy fanaan, waaye jànq bu ciy fanaan am jëkkëri rab, rab boobu ëllëg buñ la takkee mu yàq sëy bi, parce que mooy waral sa jëkkër soxla la bëgg a ànd ak yow, mu mel ne rab bi ngay gis ci melokaan gu ñàng. Bari na jëkkër jigéen yoo xam mosuñu am bànneex ci seen jëkkër, mosuñu am bànneex ci néegu sëy, parce que heure bu seen jëkkër di ànd ak ñoom rek day mel ne rab bi la ñuy gis. Te loolu ci chartay sëy la. Sëy ba tas, ñu jaxase sa xel, gisatoo sa bopp ci waa ji. Bu waa ji demee nga dem, nga bëgg ñu boolewaat la ak waa ji, kon yow li nga doon jëf tayoo ko. Kon loolu mooy problème bi. Jafe-jafe yooyu bokk na ci li waral tas gu bëri gi. Moo tax bépp nit buy takk jabar wala bépp jigéen buy dugg ci sëy, war ngaa xool, waxuma la seeni wërsëg, waaye seeni rab yi ndax méngoo na. Bu méngoowul rek sëy ba ca tas lay mujj, wala bu ci borom ndigal jaarut sëy ba ca tas lay mujj. Kon lii mooy ci gàttal phénomène bi waral tas gu bëri gi ci réew mi.
Mbokk yi, dégg ngeen Cheikh Ousmane lim ñu faram fàcceel ci wëy dencante yi, gàllankoor yi ciy am ak ñi nga xam ne bëgg nañ borom kër mbaa ñu bëgg soxna mbaa ñu nekkoon di wëy dencante tàqalikoo am, lu mu ci mën di doon la koy waral ngir nga mucc te ndeem dalagu la, nooy mën a def ak bu la muccee ba noppi nooy mën a def ba dabuwaat, jokkool ak moom rek mu dimbali la ci. Fa mu dooree nag ba fii ñuy tëjee jataay bi, képp ku ci dégg lu la yitteel, soxal la, di sa aajo, di sa yitte, numéro yaa ngi noonu affiché, jokkool ak moom. Wala am nga beneen aajo boo xam ne déggoo mu wax ko, waaye rafet nga njort ni boo ko woowee rek incha Allah yaakaar nga ko, maa la ko wax, woo ko ci kàttanu suñ borom. Xam-xam bu wér bu wóor moo fi nekk, bu sell lalul ci ragal Yàlla. Kon Cheikh Ousmane, looy tàggatoog mbokk yi ñuy topp ci jataay bi te dig leen beneen jataay incha Allah?
Xanaa di leen gërëm ci yombal gi ngeen yombal ngir ñu mën a toog laaye biir jaamu Yàlla yi, ndax yàgg nañ ko sàkku, xëy na suñu jot doon na jafe pour ñu def ko, waaye ci seen yitte ci bëgg jën indi ay leeral ci lënt-lënt yu ñu amoon, ndax bëri na jaamu Yàlla yuy dund jafe-jafe ci gis sëriñ gu leen mën a ñaanal, ak koo xam ne bu leen ñaanalee dinañ ci gis seen bopp, ak koo xam ne li muy wax qualité la te buñ ko déggee, nopp bu ko déggee xam ne lii xam-xam la. Kon sëñ Moussa, ñu ngi leen di gërëm, di wax ni lu ci jub suñu borom la, lu ci dëng suñu matadi la. Di dénk rek ñiy wax naan alxuraan sungu fa ko gën a gaaw, dañoo daje wut ak borom ndigal, ndax alxuraan amut lu ko gën a gaaw te amut lu ko gën a wér, ndax Yàlla wax na ne benn buum bi mi ngi ci yéen, benn buum bi mi ngi ci man, man borom bi. Kon loolu amut lu ko gën a wér. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Cheikh Ousmane Touré Nourou Salaam. Mbokk yi, dégg ngeen, nee naa leen xam-xam rek a am solo, xam-xam bu wér rek a am solo, waaye nag la ma ci gën a yitteel man, gën maa ñor, mooy lalu ci kaw taqwa te mooy ragal Yàlla. Looy jëf, nit ku ñëw ci yow da nga ko séddee ni sa bopp. Kon koo koy Cheikh Ousmane Nourou Salaam, jokkoo leen ak moom ci HLM Brioche Dorée, wetu Madieye Sall. Waaye jël numéro téléphone yi nag, dama ni daa gën a wóor, ndax foo mën a nekk ci àddina, boo ko woowee mu wuyu la, wax ak yow lay sa aajo, mu waxtaan ci ak yow. Na muy wax ak yow rek dana faj sa aajo, dana dindi sa naqar te du la joxagum dara. Kookoy Cheikh Ousmane Nourou Salaam. Kon nag numéro yaa ngi noonu: 77 596 19 19, 77 596 19 19, mbaa ngeen woo ko ci 76 148 62 64. Kon nag mbokk yi, ñu ngi leen di tàggoo foofu, tàggoo bu du tàqalikoo, di leen dig beneen jotaay ñun ak yéen incha Allah ak Cheikh Ousmane, ndax nanguwul woon a wax fi mu toll ni ñu bare nga koy xaar, waaye ñun ñoo occupé jotaayam. Kon nag dañ ko ciy sant, di ko gërëm ci nangul gim ñu ko nangul, waaye dinañ leen digaat beneen jotaay, dana wax ci wàllu faj, wàllu wér-gi yaram, waaye danañ wax ci wàllu gàncax, ndax alxuraan lu ci ne am na gàncax gu mu jàpp, te loolu boroom xam-xam yee ko xam, tey dañ koy dégg ci seen biiri wax. Kon nag topp leen ko fii ci MMD Média TV incha Allah. Jërë ngeen jëf.